Doomi procureur baax na. Fi mu ne xam nga nan laa taxawee ci réew mi nii, taxawaay Jésus Christ, amen. Bu ngeen demul àjjana, kenn du dem àjjana. Seen réglé njaago yéen a réglé. Fi mu ne yéen rek laay xaritool, parce que moi je mënumaa wàcc di yéeg, yéeg di wàcc. Liggéey ak wutum dërëm daa mën a ànd ak yéeg di wàcc. Gisoo leen jamono ji ni ma péngee samay cër, ni ma réglé. Gisatoo leen ma sax may live 24 heures sur 24. Damaa réglé, damaa réglé, maa raw naar, duma gis sama deret. Dama réglé, j'ai pas de temps. Comme réew mi fi mu ne dafa tot, ku ma woo téléphone duma la wuyu, j'ai pas de appel. Dégg naa léegi appel yi lañu toog di déglu. Allo, nga wax dara loo xam ni ah nga ñegg si ñu woo la. Waaw, man bu ñu ma woowee fu ma jëm ko taa waxtaan dëgg si la. Léegi léegi su ngeen ma bëggee rek, man suñ ma woowee lan laay def? Damaa réglé. Doomu ministre na jaar nii, xaritoo maag doomu ministre, aw maag yéen na boom. Yaa ngi dégg, man sax dèjà man li ñuy wër ci réew mi kenn wëru ko ci man. Corona bi mi ngi fekk may ponse. Man corona mi ngi fekk may ponse. Waay waaye man corona mi ngi fekk may ponse. Corona maa ngi xiif. Corona mi ngi fekk ma xiif, xiif gu metti. Laa ilaaha illallah. Corona maa nga fekk maa nga xiif. Corona ga maa nga xiifa xiifa xiif ba ban ko éponge laa daan lekk ak ponse meew. Corona damaa xiifa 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 xiif ko ku ma màtt nga tataanoos. Corona damaa xiifa xiifa xiif. Jamonoy corona sax boobu fekk na aw ma 500 000. Jamonoy corona aw ma sax 100 000. Aw ma génn boo jamonoy corona aw ma sax 100 000. Dama xiifoon te fi mu ne dégg naa corona bi la ñuy woo ñu nekkoon ci corona bi. Man jamonoy corona damaa xiifoon, dama daan ponse 24 heures sur 24. Xam naa ne du ngeen ma woo. Jamonoy corona bi maa ngi ñànkatang di ci def riij ba jëgi def ko ci. Dama corona bi damaa doon joolaa. Ku dégluwul waxi ndey, dégluwoo waxi baay, di nga déglu waxi commissaire. Ah, gi geeñ bi nekkoon Grand Yoff maa ko naan yey ba maa yey lex la xaw ma lan ak lan ak lan. Ku dégluwul waxu ndey di nga déglu waxu baay wala nga eewaay samba. Ku dégluwul waxi mbaam di nga déglu waxu commissaire. Barka yonent bi du ngeen ma woo. Nii laa toggee ci réew mi. Laa ilaaha illa, dama ragal, ma ragal. Man waxkat bii, man waxkat bii ñu ma ràpp ràpp tëj. Ma war a toog yoruma téléphone. Man ma war a toog rek yoruma téléphone, ñu wéeruloo ma, ma wéeru. Noo tudd? Ma ne leen man la Maam Ndiaye Savon. Ñu ne xamuñu Savon sa sant. Man ma war a toog rek ñu wéeruloo ma. Man imagine nit ku toog ni suba ba jant soow yoroo téléphone. Yaa kana canavle yéen a yam. Canavle la ñuy wax wala ku dee, ku dee wala canavle. Canavle la ñuy wax, canavle. Canavle mooy ku dee, carnaval xaw ma. Imagine rek ku toog ni yoroo téléphone. Man ma toog yoruma téléphone. Ay waa Yàlla sunu borom, bu dee damaa liggéey ci réew mii di ambiance ak Yàlla, Yàlla nga ma fay sam xol bi. Yàlla, Yàlla nga ma fay sam xol bi. Yàlla, Yàlla nga ma fay sama xol. Yàlla, man damaa baax. Oh Yàlla, man damaa baax. Man Yàlla nga ma fay sama xol. Imagine lii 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 mënuma ko. Man donc nga xam ni damay xëy di wax suba ba jant soo ñu toogloo ma benn paa. Dèjà toogloo nga ma benn paa rek mooy rey nga ma. Moo tax dama réglé. Aw ma aw ma ak yéen nëbboo. Dama réglé, dama réglé. Man maa raw montre bi tege. Parce que xam nga lu tax nit ki loo xamul xamoo ko. Ah, imagine ñu toog loola benn waxtu yoruma téléphone, appeluma, seetaanuma TikTok, yam benn place. Balaa ngeen may réglé, man ma réglé sama bopp. Man déjà damaa réglé sama bopp. Maa gën a yaru ci àddina parce que man xajuma ci yenn yi. Yenn yi laa xajul man, yenn yi laa xajut. Moo tax damaa réglé. Man fi mu ne damay toog man dong di waxtu. Man rek damay toog di waxtu. Jamono ji ñu toll ambiance kaf foo reetaan jaay samay bagage. Boo waxaalee waxaale bi bu yàggee ma ne la jëlal ma may la. Waa xanaa maa bëgg jàmm. Xanaa man maa bëgg jàmm, defal leen ma ay kër nag. Xanaa nag maay daw jàmm nag, tubaarkàlla maasala. Man maay wër jàmm. Man Maam Ndiaye Savon maay ngay waxaaleeg man, waxaale bi yàgg ma ne la jëlal ma may la. Xanaa kooku bëgg na jàmm. Xulloowu ma, xeexu ma, Reyantaw ma, taajantew ma, teesante internet bi. Xam nga lu ma séq ak yéen? Taal sama live, ambiance, ambiance, wax ay bal, ngeen ree ba wadd, wala ngeen ree ba kekk, wala ngeen ree ba dëpp, wala ngeen ree ba jooyo, wala nga ree ba jug taxaw di mbàcc. Waaye pour toog nii rek ci réew mi naan laa ilaaha illallah, nga ne ma lan ay joko maajo, yaa ma ne woon maa la ne soo demee nga ne ma soo laay la mënatuma ko. Lii da laa woote personnalité, tonalité, liggéey, glow, jongoma, ëpp sama avenir. Jeex na tàkk. Sama doom ji xamul ko dul man nag. Jaw fara ma jaw xool laati jaw ma jaw xool fara jaw ma jaw xool. Tubaarikàlla masàllaa. Ah, an sa yaay nekku fi, doy na sëkk. Ñaanal leen ma jàmm, ngeen bàyyi ma ma liggéey sama liggéey. Xulloowuma ci dëkk bi, xeexuma ci dëkk bi, rentewuma ci dëkk bi, demantewuma police. Dèjà man bu ngeen xoolee bañ tëjee Nogay Kara, tëj Zal Mbay, damaa réglé. Man daa mel ni man lañ tëj. Man maa gën a réglé. Kaa leen ñu réglé ci àdduna. Dew ma, dikku ma, demalantew ma, duggalantew ma, xeexu ma, xullowu ma, reyantew ma. Man barki Serigne Fall, su ma leen waxee benn affaire di ngeen ko gëm. Sàcc nañ sama xaas, ma xam ki ko sàcc ne pat. Sama xaas dañ koo sàcc, ma xam ki ko sàcc, ma ne pat. Ba ren di déwén, barki Seydina Mohamed, boo ko fajoowul, boo fajoowul xaalis bi, ma xàcc ci yoonu Serigne Fallou Mbàkke. Man kon dèjà xanaa kookoo ngi daw coow. Ñu sàcc sama xaalis, ma xam ki ko sàcc na pat, di ko ree, di ko kafal, di ko def lépp. Te bis bu fajoowul xaalis bi, ma xàcc ci yoonu Serigne Fallou Mbàkke. Man sama xaalis ko lekk danga koy fajoo fajoo. Moo tax jamono jii ñu toll damaa réglé, pinge samay cër, yam benn place. Xaalis yaa ko mën a liggéey, waaye mënulaa liggéey. Yam sama bopp, am sama personnalité, am lu may bëgg, am lu may bañ. Du ñàkk fayda de, du ñàkk personnalité, parce que am na yenn yoo xam ne dangay sonal say waajur. Te man duma doom juy sonal ndeyam, man duma doom juy sonal baayam, man duma doom juy sonal bàjjan, man doom juy teralaate laa. Man loolu laa xam. Lii su ma ci duggee daf may indi problème, duma ci dugg. Bañ na ko bu lu am luubal duma ci dugg. Man sama liggéey, sama bopp, sama lépp. Li may wax sax du sama xaas mën na tabax jàkk, mën na tabax jumaa, fu leer laa koy teg. Man soo ma nee dañuy liggéey, ma ne la liggéey bi nan lay demee, nga ne ma damay indi lii, def lii, dugg fi, ma ne la hee ba nga naa, ma ne la toogeel sa place, maa ak yow duñu naawle. Man xam nga lan laa xam? Lu ne fàng, jëndi bagage mu ne fàng, yeewu mu ne fàng, jënd xaalis mu ne fàng, nga jël ma sama bagage ma jaay, wut ci juróomi dërëm wala ñaar dërëm, lu ma ci am mu doyloo la. Man koroog yombal xiyaam du ma lay loog sama ndey, du ma lay loog sama baay, du ma lay loog sama bàjjan, ndax li may liggéey xaas bu leew la. Barki Seydina Muhammad, bu dee ne dañ ne diw baaxul, xaalisu diw baaxul, donte man maa ngi koy liggéey, cagatuwuma ko, ñàkkewu ma ko fayda, defewu ma ko daraay manqué. Damay toog mu muñ. Ma wax leen benn affaire, dafa am ku mës a jël sama xaalis, ma laaj ko, mu ne ma jëluma xaalis bi. Ma laajaat ko, mu ne ma jëluma xaalis bi. Ma ne ko ah diw, mu ne ma ah. Ma ne ko jëloo xaalis bi, mu ne ma ah. Ma ne ko du ma la yóbbu police, te bu ma ko yóbbu woon police day tëdd te wala mu fay ma xaalis bi, parce que jël bi moo leer. Ma ne ko diw, mu ne li ma leen wax war naa mat 2 ans, war naa mat 2 ans, barke Seydina Muhammad. Ma ne ko diw, mu ne ma ah. Ma ne ko nga ne jëloo xaalis, mu ne ma jëloo. Ma ne ko du ma la yóbbu police, du ma la yóbbu fenn. Naa ma ne ko bàyyi naa la ak Yàlla ak yonent bi, waaye bu fekkee yaa jël xaalis bi, Yàlla nga ko fajoo. Teguñu ci 2 fan mu fajoo xaalis bi, ba sama xaalis man dugg ci xaalis bi, du ma jëkkati waat sama xaalis jox ko pour mu faju. Moo tax liñ naan chaque jour Yàlla dafa ànd ak aji kuy muñ, Yàlla ak ànd ak aji kuy muñ. Gis nga nit buñ la jëlalee juróomi dërëm, li ñu naan nit bu jëlee ci yow la Yàlla bàyyi ci sa loxo ko ëpp, seetaan ko. Barki Seydina Muhammad, seetaan ko une fois nga xool. Man sama xaalis donc ni may wax chaque jour, dama koy liggéey, di ci sonn, di ko ñaq. Képp koo xam ne danga koo jël te mayuma la ko, barki Seydina Muhammad laa la giñal, boo ko fajoowul ma xàcc ci yoonu Serigne Fallou Mbacke, danga koy fajoo. Boo ko fajoowul di nga ko muurloo. Ndax xam nga lu tax? Sama xaalis dama cee sonn. Man damay daw guddi, di daw bëccëg, di daw tàkkusaan, di daw ngoon, di daw rek ndax njaboot. Imaginez, un mois laa def ci réew mi, un mois laa def siin, ñëw fii war fee def 10 jours, bàyyi sama njaboot. Sëñ Fallou bu ma wooyee, yaay namm naa la, yaayaa savon namm naa la, sama karaw yaram yépp taxaw.
Abi bu ma vocal, yaay dama laal namm, sama karaw yaram yëpp taxaw. Faatu bu ma vocalee, ay maay namm naa la, sama karawu yaram yëpp taxaw. Te daw ma ci lu ñàkk fayda, damay daw di liggéey ndax sama njaboot gii sonn bay bëgg a dee, di liggéey xaas bi di ko ñàkk nii. Moo tax ku ko jël dama lay bàyyi ak Yàlla. Damay yaakaar ne yaa ma ko gën a soxla, waaye bu yeggul sama xol danga koy fajoo. Barki Serigne Fallou Mbacke, boo ko fajowul ma xàcc ci yoonu Serigne Touba. Mës ngeen a gis ku ñu sàcc koo xam ne daa toog di ree? Barke Serigne Touba Mbacke, ñu sàcc ma, man ma toog di reetaan keng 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 keng, parce que xam nga la laay reetaan? Damaa xam ne jël na ko, moo ma ko gën a soxla, waaye da koy fajoo. Bu ko fajoo dina ñëw ba ci man, sukk samay tànk ne ma carrément sa xaas bi baal ma àq. Àdduna dafa doy waar. Gis nga jamono jii maa gën a mën a muñ. Jaan ci pax sax maa mën a nekk ak moom. Jaan ci pax mën naa nekk ak moom jamono ji. Xam ngeen ay temps yéen a ngi seetlu benn affaire: chaque jour damay xulloo, chaque jour damay rayante, chaque jour damay waxante, chaque jour damay nekk ci internet bi di parler. Chaque jour ñi la war a yab yab la, ñu la war ta yab yab la, ñoo xam ne tey duñu tekki suba ak ngoon taxaw di la xàqataay wala di la reetaan wala di la mokay wala kii naan ñaw sama àq moo ko dal, kii dañ koo xabtal. Man borom nday ju liggéey ji, man mi nga xam sama ndey damaa ñaanal bay jooy, man nga xam sama baay bu may ñaanal daf ma naan: "Maam Njaay, bul dem ci sëriñ, bul wut gàllaaj, Maam Njaay, Yàlla na la Yàlla teral." Sama waajur bu may ñaanal day jooy. Man nga ne man damaa torox. Waxuma kenn de, damay expliquer. Donc dama leen di woon Sénégal dafa metti. Sénégal da ngay liggéey chaque jour ñu lay fàqatal, di liggéey chaque jour ñu lay ñoññatal. Man donc liñ ma deful ci réew mi amul. Man xoolal, taf nañ ma, man li ñuy tëjee ni ñëpp def nañ ma ko. Man traité nañ ma tous les noms, man saaga nañ ma, man wax nañ ma wax bu ñaaw. Man ah damay jotee nit sax, nit toog fi mu toog naan sama àq moo ko dal di xàqataay. Nga foog ni yow sa àq moo ma dal. Yow sa àq dalu ma de, sa àq xaajul ba di ma dal, ndax man borom nday ju baax laa. Man sama yaay damaa ñaanal, sama baay daf maa ñaanal. Man tiituma, ragaluma. Sama papa xam nga la la ma wax: "Maam Njaay," ma ne ko ah, mu ne ma bul dem ci sëriñ, bul dem fenn, bu fekkee man maa la jur ci farataag Yàlla ak sunna su Muhammad. Mu ne ma ah, mu ne ma lépp di nga ko am. Te gis nga sama waxu papa jooju, ba ma ko toppee, bi ma ko toppee laa gëm ni waxu waajur rek mooy dëgg. Gis nga lu ma amoon benn, dama koo doublé. Su ngeen xoolee léegi internet bi, dañ naan Maam Ndiaye Savon dafa ragal, Maam Ndiaye Savon dafa timide. Ragaluma, timituma. Maa séeri lu nit di def, maa ko ñemee def ba raw ko. Gënzal bi nekk, gënz gi nekk ci man, xamoo leen ko. Man ñeme naa def lu ne ci àddina, waaye nag xam nga lan moo ma sonal? Deret ju diis. Man deret ju diis moo may faqatal. Ndax imagine nga judd ci famille bu baax, sa baay baax, sa ndey baax, sa bàjjan baax, say waajur baax, sa famille ñépp baax, yow nga nekk ci internet bi, internet nar laa changé, nga bon. Day tollu moment boo xam ne dangay simmeeku ba set, dugg ci duus, jàkkaarloog seetu, xool sa bopp, peese sa poids, xam yow yaay kan, nga wàññi say poids. Manqué wu ma, ñàkkuma fayda. Gis ngeen xulloo bi, tey laa gën a mën a xulloo, tey laa gën a mën a cottante, tey laa gën a mën a waxante wax du ñaaw. Waaye hee, duma ko def. Xam nga tax duma ko def? Doomi gor day nangu, doomi gor day moytu ku koy yedd chaque jour. As yedd war naa rey gor. Doomu gor daa war a rus ku koy yedd chaque jour. Te man damaa xool sama bopp, ma ne man damaa war a régler. Man maa ngi xulloo, Yàlla di ma teral. Man maa ngi rayante, Yàlla di ma teral. Man maa ngi coow guddi di coow bëccëg, Yàlla di ma teral. Man maa ngi wax guddi di wax bëccëg, Yàlla di ma gën a teral. Kon man lan laa war a def? Duma dal, ma posé wu, ma liggéey sama. Kan moo koy takk? Kii nga xam dafa bëri histoire, kan mooy takk kii? Man maa bëgg ku ma takk. Man damaa faale ku ma takk. Man va de chercher école 10, man faale wu ma ku ma takk. Man donc man sant naa Yàlla, pertu ma. Ba sëy jotee dégg naa alxayri, deux fois laa sëy. Ba sëy jotee dégg naa alxayri. Ba am doom jotee nag damaa dégg al, damaa am doom ci farataak Yàlla ak sunna Muhammad, am sama ñaari doom, sama ñetti doom. Yaa ngi dégg? Kon man dawuma dara bay daan. Man gis nga jamono jiñ toll, liggéey laa gën a focus ay sëy. Man maa wax ngeen takk ma. Man dama leen a wax damaa bëgg a sëy. Man donc damay liggéey, j'ai pas de temps pour taaj reer wala taaj añ wala taaj qu'est-ce qui se passe. Influenceur wu ma kenn. Ku bëgg a sëy demal nga sëy, mais man donc man nii maa sëyut. Xam nga tax sëyu ma? Aw ma far, taxawaalu ma, wutuma far, wutuma dara. Sama liggéey laa jël def ko sama far, def ko sama xarit, def ko sama ami, def ko sama lépp, di liggéey sama liggéey. Loolu rek laa nekkee ci réew mi, di liggéey sama liggéey, am personnalité, am lu ma bëgg, am lu ma bañ. Ku ma takk, thank you. Ku ma takkul, yaa xam.
Je m'en fous de ça. Donc maa ngi liggéey, Yàlla mi ngi may teral, may na ma xaalis, maa ngi liggéey. Dëkk bu ma bëgg a dem dama fay dem. États-Unis bu ma fa bëggee dem, bu ma déposé sama passeport, ñaan visa, ñu may ma Schengen, am naa 6 mois. Su ma neexee dugg Espagne, su ma neexee dugg Italie, su ma neexee dugg Norvège, su ma neexee dugg sama Schengen. Xam nga fan la mënta dugg? États-Unis. Te bu ma demee ñaani États-Unis, ñu xool tàppe, parce que boo ñaanee tag dañuy tàppe. Soo nee influenceur laa, dañuy tàppe. Bu ñu xoolee sa kii, dinañ xam ne yow toogoo fenn, yàggoo fenn, parce que li ngay wuti mi ngi am na fii, yaa ngi koy am. Ñu may ma sama visa. Kon dëkk bu ma bëgg a dem, dem fa. Di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur. Lan laay daw bay daan jamono ji ñu toll? Ku may séentu ci gaalu xaj doo ma fekk may lekk. Détaillé wu ma, teesante wu ma, waxtaanu ma, waxatu waxuma ak nit lu ñaaw. Barki Seydina Muhammad, sukk du ma tee yóbbu sama yóbbu. Ñépp laay àndal, ñépp. Dañ na koy ànd ak ñëpp, dañ lay ragal. Kon tey nañ ma ragal, ñëpp lay àndal. Ku ma war a àndal damay ànd ak yow. L'essentiel nit du ma dogaale mbaa mu may doon ne ma kii ngay àndal, lu tax ngay ànd ak moom, kii ngay demantel ki noonu mbax, parce que man j'ai pas de empreinte jeeg. Sama lam bii dafa diis. Man nit mënul jënd sama ñëkk. Du ma emprunté jeeg, du ma kostóor samay maas. Ku ma bëgg a waxtaanal damay waxtaan ak yow. Ku ma bëgg a dem sa kër damay dem sa kër. Ñépp laay waxtaana. Yow mii naan ma noppal, noqal ci suuf. Aca demal nga foowi. Yow yaa may noppiloo, tëjal sa gémmiñ. Yow yaay tëj sa gémmiñ nga naan lan? Yaa ngi dégg? Awma boobu temps liggéey sama liggéey ëpp sama avenir. Le problème qui se pose mooy l'essentiel, ku may séntu ci gaalu xaj doo ma ci fekk may lekk. Liggéey laay def, liggéey sama liggéey, xool li may avancé loo ma di ko def. Lu ma avancé loowul ma ne ko jàllalal ba sit bi xutaan. Barke Seydina Mouhamed, kañ ngeen gëj a gis Mame Ndiaye Savon muy nekk ci internet di histoire? Kookal la? Ah, kañ ngeen gëj a nekk gis Mame Ndiaye Savon mu nekk ci internet di histoire? Kañ ngeen ma gëj a gis? Pourtant nit ñi dañ naan Mame Ndiaye Savon directatul, Mame Ndiaye léegi dafa dem ba ragal. Ragalu ma de, damaa am yaay, am baay, am ay mbokk, te damaa ragal ku ma yedd chaque jour, ndax nit buñ lay yedd chaque jour rek nekkutoo gor, te damay gor. Yaa ngi dégg? Liggéey sama liggéey, su ma waree dugg ci lenn ma dugg ci, jeex na. Amatuma clan, parce que man awma kii nuñ koy waxatee sax, awma concurrence. Man y a pas de concurrence. Man ku concurrence ak man da ngay daanu. Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, ñi doon concurrence ak man ñëpp xool leen. Man ku concurrence ak man wadd, parce que man li may wax chaque jour, sama commerce dama koo togg ba mu ñor. Sama commerce dama kaa togg ba mu ñor xomb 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 xomb. Chaque jour ma wax leen benn waxtu du ngeen ko dégg. Ñàngum commerce bind ma day leer. Dama bind sama commerce, liir ko ba mu mat. Ñàngum commerce mbind mi day leer. Man ku concurrence ak man wadd. Ndax donc xam nga Wolof Njaay danaan xale bu la nee nañ sànnante xeer, xoolal loxo ba ndax xeer a nga ca. Balaa ngaa sëgg di forum xeer mu dóor la xeer bi. Man sama ñàngum commerce dafa leer. Imaginer 2002 ba tey may commerce. Man 2002 laa commencé commerce. Xam ngeen ci lu muy commencé? Yaakaar naa sama histoire, xale bu gën a ndaw Sénégal soo ko laajee histoire Mame Ndiaye Savon mu wan la ko. Man ndox laa commencé takk, ndoxu takk yi di root ci teen, di dem Koungheul di ko jaay. Jóge foofu ñëw marché Zinc, àdduna di développé, ndox bu juróom am, may dem di jënd ji ndox mi 600, dugal ko ci glace, toj ko, dem di wër di jaay. Waa kon kan moo rampe? Ñuy dawal tuuti, top am. Top mooy lan? Boisson gazeuse di jar 200. Yaa ngi dégg? May dem di jënd goros bi par benn goros, ñaari goros ba ñetti goros, di ko toj di ko jaay, di wër ci marché yi di ko jaay. Kon xanaa man maa rampe. Waa kooku ku concurrence ak moom doo wadd. Ci nit koo xam da ngay jékki-jékki saay rek jug un beau jour rek ni tey da ngay commerce, tey damaa bëgg a mel ni Mame Ndiaye. Mame Ndiaye ku bëgg a mel ni moom da ngay rampe. Barke Seydina Mouhamed, man dëkk bu ma neex dem. Gis nga su ma neexee ma wax leen ko tey pour te dire, ma wax leen ko su ma neexee man fii laay tëdd ci hôtel bi 2 mois laa fi fay tëdd nelaw, yabal fu mu dem, ñu dem jël sama bagage yëpp foire ko, ma tëdd fi ma tëdd, ñu jaay ba pare banque sama xaas indil ma, parce que damaa rampe, damaa commerce. Kon duma liggéey ba heure bii di ko yàqee ay wax, duma liggéey ba heure bii di cottante ci laay fii yaa ma ne maa la ne demal la, dama ko dépassé ma chérie. Beneen Mame Ndiaye Savon ngeen di gis. Ñaata nit ñoo ma tooñ, ñaata nit ñoo wax ci man, ñaata nit tontuwuma leen, parce que xoolal level yi nekkatul benn. Man yaakaaruma kenn, man sama bopp laa yaakaar. I don't care, I don't care. Man sama bopp laa yaakaar. Lu nit naan su ma xëyee Lu su subaa ma def bu su ginnaaw subaa ma def ko, man ci minute laa koy def. Man damaa noppalu sama àddina. Xam nga kañ laa noppalu? Bi ma jëlee sama bàjjen riij ko, jël sama yaay riij ko, jël sama papa riij ko. Lan laay dawati? Sama njaboot laay liggéeyal jamono ji ñu toll ci à bas âge. Man 92 laa, musuma def jugement. Man ku may àndal ci àdduna yaa ma mag. Man 92 laa. Sama maam danaan toog ci di kër, boo ñëwee ne salaamaaleykum, ana maam la, mu ne la mbaa xam nga ne yaa ko mag, xale la. Waaye xale bii jaaxal na ma. Man musuma ànd ak sama maas. Man ba ma nekkee xale ba nii ma toll, musuma ànd ak sama maas. Kon donc yéen ñi naan Mame Ndiaye Savon jamono ji toll Mame Ndiaye dafa ragal, Mame Ndiaye Savon ragaluma. Barke Serigne Fallou Mbacké, ragaluma lu toll ni tarafatal ay ni maa ëpp fit ci àddina. Waaye réew mi moo toll foo xam ne ku ci nekk ku ragalul woon ragalal, ku dul woon reculer reculer, ku dul woon daw dawal, ku dul woon daw ci àddina dawal. Parce que tey jii mën ngaa teral sa ndey ci un an, yàq ko ci benn fan. Xam nga mooy lan? Mooy jaabanteloo sa ndey diggante police ak tribunal, jaabanteloo sa mbàjjan diggante tribunal ak police. Te sa mbàjjan mag na, te man buñ ma nee kirtim sa mbàjjan day dee. Man moom, man Mame Ndiaye Savon, man ki ma yar, bis bu ma defee ñooxum ci dëkk bi ba ñëma kirtim, moom du fekk tribunal ba, day dee. Parce que damaa xam ni mu mel ci man, damaa xam moom ni mu mel ci man. Barke Seydina Mohamed, internet bi rek buñ ma tafee di ma saaga ay ndey, sa mbàjjan day jooy suba ba jant soo ma ñëwee ne ko bàjjan say rongañ dina jeex de, nar ngaa jooy ba dee. Parce que man ci internet laa nekk, te fii laay liggéeyee, te li may am fii laa koy amee. Te donc man maa opté siiw. Dinaa dégg baax na, dinaa dégg ni baaxul, dinaa dégg ni bon na, dinaa dégg ni bon na. Kon bu fekkee luñ ma nar a wax nga jooy, di nga jooy ba dee. Kon nag damaa toog ma yërëm samay mbokk, ma yërëm sama bàjjan, yërëm sama famille, xam ne xajuñu ci dara, xajuñu ci mettit. Te bu dee benn fan bégal naa leen ko tey, su ma demee ba bégal leen ba bëgg koo yàq, man maay torox. Moo tax ma reculer ci lu baree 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 bari, toog concentré wu sama liggéey. Li ngeen di def maa leen ko gën a mën. Taal sa live, wax lu la saf, sànnee ko. Man maa ko njëkkee ci réew mi. Man mooy xale yi di wax yépp samay moo la. Xale yi mooy ñuy ambiance yépp samay ambiance, samay ambiance la. Waaye man maa dem ba xam ne ñemewumaa teg samay mbokk coono, ma reculer, ndax ci jaamu Yàlla la bokk. Ndax Olof Njaay nee na booy ndaw buy dem ba xamatul fu mu jëm, day dellu fa mu jóge woon. Te xajuma ci daraay manqué, te damaa njaboot, te sama doom ji xamul kenn ku dul man. À bas âge man maa ko yore. Sama doom ji ku ma ko mës a may rek génnal nga wax, ku ma ko mës a jox génnal nga wax, ku ma ko mës a dénk jëgal nga wax. Man bañ naa ko ba damaa nab ci doom. Su ma xasee ba am doom ci hôpital ba ne ko put, damay gàddu, damay boot, damay téye ba mu doxali boppam, ma doog a sànni. Te sama doom ji sama nawle la. Moo tax ma wàññi lu bari ci internet. Du gisoo leen ma may direct, parce que damaa nekk ci dëkk yi di liggéey. Su ma paree nag ba ñëw Sénégal, saa bu ma xëyee heure direct damay direct, heure ambiance damay ambiance, heure kaf damay kaf. Mais donc fi ma nit ñi di séentooti du Mame Ndiaye boobu, level yi dootul boobu benn. Dama dépassé loolu, aw ma temps boobu. Lu ma waay def baal naa la, danga ragal, merci. Lu ma bàyyi wax baal naa la, parce que ànd ak ay xale dafa métti. Ki Mame Ndiaye Savon mi ma àndal, seeni mbokk dañ leen xas. Buñ ma ko waxee, buñ ma waxut, dañuy ne ci internet bi di rayante, di waxante lu ñaaw. Man maa dem ba teggil leen coona. Coono bi ma leen teggil mooy maa nekkatul di wax, maa nekkatul di rayante, maa nekkatul ci TikTok bi di fëgg sama dënn, sama cakk di yëngu, ma écarté. Moo xale yépp samay moo la, mooy xale yi di écarté lépp samay moo la. Mais man maa toog xam ni doomi gor laa, te doomi gor warul nangu ku koy yedd. Ma réglé. Xam nga seetlu ngeen benn affaire bi ma nee tekk tekk daf maa wan yoon. Jamono ji ñu toll ci laa gën a réew, ci la ma Yàlla gën a teral, ci laa gën a réglé. Tey imaginer ñi ma nekk ndooloon ci TikTok bi di rayante ak ñoom, fu ñu mujj? Xool leen, yéenay juger, à vous juger. Xasuma kenn, rayantewuma kenn, waxaluma kenn waxum mu ñaaw, mais dama leen di wax rek ngeen xool ku ci nekk fu mu mujj. Kon donc tey li ma war mooy ma sant Yàlla, man Mame Ndiaye Savon, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur, ma liggéey sama liggéey, xam li ma bëgg, yam sama place. Man waxuma te samay bagage mi ngi jar, maa ngi jaay 24 heures sur 24, xeexuma, rayantaw ma, te maa ngi jaay. Li ma bi may def acompte, li ma servi ci acompte, xaw ma nu mu toll. Yéen ñi seetaan ñépp laa yor seen acompte. Yéen ñii di seetaan, Bi ma demee Chine, bi ma publier wee, yéen ñëpp, amul kuy nekk ci internet bi te yoruma sa ak compte, amul. Ñëpp laa yor seen ak compte, ñëpp. Kon damay sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur. Xam ni nag waxama may lu ma am ci àdduna, waxama ko may. Maam Ndiaye daa bëri wax, day xëy di wax suba ba jant soow. Maam Ndiaye day wanewu suba ba jant soow, day wanewu suba ba jant soow, danaan lii laa am. Lu ma leen nii it dama koo am, am naa ko. Te bu màggal gi jotee ngeen xam ne luy naaw a neex sànni. Barke Seydina Mohamed, Touba amul xale bu ma fa dàq kër. Déggoo leen ma de, maak yéen ñooy wax. Man màggal laa war a sanc sama kër, sama baay taxaw, sama ndey taxaw, sama bàjjan taxaw, samay mbokk taxaw. Man Touba di ngeen xam lu ma liggéey. Digg ilipoor laa am kër. Amul benn xale buy fëgg dënnam ci réew mi bu ma dàq kër Touba. Moo tax dama ne tekk sama tekkaaral gi, bàyyi leen ma mën a tekk, ndax jamono ji liggéey laay def, boole patt ak organiser, ndax réew mi dafa danger jamono ji. Dangay taxaw ne am naa lii, ñu ne amu ko, day fen. Man donc lu ma wax ne am naa ko, am naa ko. Lu ma wax ne amuma ko, awuma ko. Kaay, man du yow yaa may noppiloo. Man mag mu lekk ba suur laa rek, toog nii di live. Dama lekk ay, damaa dem wimpi ba lekk ginaaru safa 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 saf, teg ci sama zi, toog di wax. Xanaa xamoo man jus naturel laa jël am ay daaj, jus naturel am ay daaj. Man jus naturel laa naan ne am daaj. Lekk ginaaru wimpi ba taxaw, ñu roof ginnaaw gi, roof yax yi, ma lekk ko nii toog di wax. Man su ma suuree, man dèjà boo bëggee xam sama vie, tegal ma lekk ma lekk ba suur, tegal ma naan ma naan ba màndi, tegal ma lekk ma lekk ba suur, tegal ma naan ma naan ba màndi. Di dèjà da ngay xam sama vie. Man da ngay xam sama vie, sama vrai vie da nga koy xam. Man su ma lekkee ba suur nii, naan ba màndi, sama vrai vie da nga koy xam, sama vrai vie da nga koy xam. Man mu lekk rek ba suur, naan ba màndi, loo bëgg a xam ci man danga koy xam. Fi mu ne nii damaa dem lekk say may ginaaru yumpi yuy roof ginnaaw gi, roof yax yi, roof laaf yi, roof lépp, ma teg ci sama benn jus Sadio Juice. Sadio Juice laa ci teg, toog nii rek amee waxtaan yi di waxtaan.